أغناني الله رب الجن والبشر
عن الأنا والأذى بالسكر والبشار.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, alxalifatul aam li tariqatil muridiya, ak ci kilifteefuk Sëriñ Amdi Moustapha Bousso, xalifa Sëriñ Omar Bousso, Sëriñ Seexuna Bousso ibnu Sëriñ Omar Bousso mooy am mbégte ci di leen fàttaliwaat, di leen woowaat ci bis bu tedd, bis bu màgg bi nga xam ne baaxoo nañu ko amal di ci fàttaliku seen wayjur wu tedd wa, Sëriñ Omar Bousso. Sëriñ Seexuna nee na bis bi bis bu mu fonk la, ba tax na mi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwut kenn, kuy xarit mbaa ngay am ni jàmm mbaa ngay wëllëre. Bis bi nag mi ngi tolloog mardi le 17 décembre 2019. Sëriñ Seexuna nee na mi ngi ñaan ku fa teew, yàlla na Yàlla faj say xaajo, barke Xadimal Mustafa. Alhamdulillahi rabbil alamin.
أغناني الله رب الجن والبشر
عن الأنا والأذى بالسكر